Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen safoo, yéen ñu baaxoo di seetaan Badru TV. Tey ñoo dellu si waat ànd ak seen émission bi ñuy ooyee Gambia Animal Lovers. Tey ñu ngi nii fii si Jeshwang, fas yéene dalal suñ mag, suñ xarit mi nga xam ne moo jiite Sàmm Ji Association, ñi koy ooyee Alieu Lowe. Tey moom lañ fas yéene àndal tey. Toppaleen ma ngi dem seet lan la ñu amal suñ biir. Bismillah. Mbokk yi, ñu ngi nii dellu si waat taxaw ak suñu mag, suñu xarit mi nga xam ne mooy Alieu Lowe, mi nga xam ne moom leen fas yéene dalal tey si programme bi, ñu fas yéene jox ko kàddu yi moom mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa Badru TV, di nuyu suma waa association muy Sàmm Gi Association, di nuyu ahlu livestock yi nga xam ne ñu ngi si biir dëkk bi, muy yarkati jur yi, commencé ko si ganaar yi, si xar yi, si nag yi, si béy yi, ñëpp maa leen a nuyu, di leen a ziare, di leen a wax ne kii seen mbokk la, ku ñëw président Alieu Lowe bu Sàmm Gi Association, dëkk fii si New Jeshwang, di CEO bu Lokunda Livestock Farm. Nuyu naa leen, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoor. Tey fii ñu ngi nii waat ci bergerie Alieu. Alieu, tey lan nga ñu amal tey si bés bi?
Waaw, tey moom lu lañ fi amal, mun naa wax ne bëri na. Bi ko comme nu ma ko dee waxee rek, jubluwaay association bi mooy seet liggéey livestock, liggéey yaram jur si réewi Gambia, naka lañ ko mun a liggéeyee, ona yaxanal ko ba yóbbu ko si beneen level bu gën a kawe, ba nga xam ne comme nu ko suñ yeneen dëkk yi amee, suñ yeneen naataango yi. Loolu bokk na si luñ leen amal. Soo léegi li nga xam ne suñ jaar-jaar, fuñ commencé ak luñ dunda ak fuñ bëgg a àgga ak fuñ bëgg a yóbbu suñ kuréel di Sàmm Gi Association yëpp, dinañ ko waxtaan su neexee Borom bi, incha Allah.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoor. Mu doon doomi Gambien bi nga xam ne si réew mi la juddoo, yaroo fi, fas yéene di fi invest. Ñu mu doon li nga xam ne ñun loolu, Badru TV looloo ko tax a jóg, fas yéene ànda ñi nga xam ne ñooy Sàmm Ji Association, seen président bi muy Alieu. Alieu, tey gis nañ fi yaa ngi fi amee different kind of xar. Yan façon xar nga fi amee tey?
Waaw, xar yi moom, xar yu fi nekk tey, mun naa wax ne ay laadum leen, waaye nag lu jiitu ñuy agsi fii, am na fuñ jaar fu sori.
Léegi Alieu, ñun bëgg nañoo xam Alieu jaar-jaaram. Alieu, fan la jaar ba egsi fii tey?
Waaw, Alieu jaar-jaaram bëri na. Gannaaw bi nga xam ne ona sàng juddoo nañ fu ñu war a juddoo, Yàlla def ñu juddu si diine Islam, doon ay jullit, nekk ay taalibe, ñu yar ñu, ñu jàng daara, boole kook di jàng school, yooyu yëpp jaar nañ si. Gannaaw loolu tam amoon nañ suñ métier boppa bi nga xam ne def nañ ko fa 23 years, mu doon tie and dye and batik. Buñ paree si loolu, year 2012 si lañ soog a na ñëw nag dugga si liggéey livestock, muy liggéey yaram jur. Gannaaw bi nga xam ne suma papa si boppam fekkoon naa ko muy def loolu, moom mi ngi génn àdduna 1992, waaye terewul nag ñun year 2012 si lañ si dugga, si lañ ko commencé.
Ok, mbokk yi, ñoo ko déggandoor. Alieu, lan moo la motivate ba nga dugga si mbiri yar xar? Lan la motivate?
Waaw, yar xar moom dafa doonoon li nga xam ne suma passion la, suma bëgg-bëgg la woon. Waaye nag mun naa suma benn koto, ñu ngi ko wax Lamine Kouyaté, dëkk si Bakaw, bokk na ku ma gën a motivate, because si moom laa njëkk a gisee xari Chadian. Those days is about almost boori 2009. Xar bi yéemoon ma lool. Soo xoolee xar bi nu mu emoon ak dayoom nu mu emoon daal, dafa yéeme woon trop. Jamono bu nekk ma naan waxtaan ak moom, di dem kiram di seeti xar yi. Waaye fekk lu jiitu loolu, naka jekk jamono Tabaski sax, man maa daan gën a sonn si xar yi, maa daan jënd ngooñ, maa daan def lekka yi, maay sanga, maay toppatoo. Bëgga bëgga bi dafa yàggoon a nekk si man. Man dama yàgg a bëgg mbiri jur ak mbiri béy. Time boobu su school tëjee, holiday si, dama ko dee dem def suñu dëkk Kër ga Jokaadu. Te bokk na lu ma dee enjoy. Lu ma dee gën a bëgg mooy su ma xoolee àll bi yëpp green, boobu moom suma xol daf dee sedda. Su ma xoolee rab yi ñu rafet, suma xol daf dee sedda. Yàlla def nag 2012 si lañ ko door, commencé ko ak ay xari góor. Nuñ daan def mooy ne su xari Tabaski yi ñëwaan, ñu dem tànn si ay xaru ndaw. Ma jëndoon si 12 xar yu góor, si ñoom laa commencé woon, jëndoon xar bu nekk 3000 dalasi. Waaye nag mu nekkoon doorin bu métti, doorin bu tar si suma kaw. Si diiri 3 weer, muy 3 months, deele naa nine xar yëpp, suul naa leen suma kër, ñetti xar laa desal. Waaye nag Yàlla mu dara teewut, ñu am suñ gëm-gëm, am suñ togu. Ñu bëri nañu bàyyil mbiri yar bi, ona jigut la, mel ne leen du ma bàyyi mbir soo si yàggut doo xam ndax jig na la wala jigut la. Ma sax si loolu, nekk si bu baax a baax a baax, ba Yàlla mu dara teewut, si ending year bi ñetti xar laa am yi nga xam ne maa ko moomal suma bopp, te amoon naa 12 xar, nine yëpp dee si diiri 3 months. Waaye Yàlla mu dara teewut, am keneen ku ma ñëw rànga xar, kii jox ma 20 xar, kii jox ma 19 xar, ma jaay ko si Tabaski bi. Mi na ma xar boo jaay am fa 500. Ma jaay suma ñetti xar yi. Soo seetee daanaka lu ma luusoon si xar yi, perte bu ma amoon, Yàlla daanaka mujjee na ma koo recover. Mooy ñu ne nit ki su loo nekk rek sax si nga gëm ko, si la ma Yàlla dimbale loolu, ma dawale si loolu. Def beneen at may nekk si xari góor yi, su ma ñetteeli at ma nekk si xari góor yi. Suma benn xarit ne ma lii du liggéey bi, soo bëggee def liggéey da ngaa am xar yu jigéen ngay juddule, loolu mooy liggéey, nga nekk producer. Soo si noonu laa commencé nag di jënd ay xaru jigéen. Ma commencé woon si benn mix Tulabeer laa commencé woon ak Azawad.
Ma jënd yeneen façon yi xeeti xar, tulabeer, ay bali bali. Noonu laa commencé si xaru jigéen yi, di puus di dem ak ñoom. Yàlla def at bu jot daal dama dee fexe ne fu ma nekkoon last year naa fexe ma romb fa. Noonu laa nekkee di dem di dem ba dugg si ay different xeeti xar, different breed si xar yu bëri. Liggéey naa si tulabeer, liggéey naa si xari asawaat, liggéey naa si bali bali, liggéey naa si Chadian breed yi, ba tey su ma gétta fii maa ngi si xari laadum yi tey.
Waaw, mbokk yi, ñoo ko déggandoo, ngi gis jaar-jaari Alieu fu mu jaar bu sori. Mu ne moom still bu mu starté di liggéey ak xar, it was 2012. 2012 ba léegi it is 8 years. 8 years du 8 days du 8 months. Anyway, Alieu, gis nañ ne fii yaa ngi fi am different type of xar. Yan façon xar nga ñu mun a woon tey fii?
Waaw, fii xar yi moom lu fi nekk tey, mun naa ne gétt gi yëpp ay laadum la. Waaye comme nu ma ko dee waxee, ñun suñ jubluwaay, muy man Alieu Lo di CEO bu Lokunda Livestock Farm, di président Sàmm gi Association, suñ jubluwaay nekkul si xari laadum yi kese lañ bëgg a em. Xari laadum yi, lu tax ñu ko jënda mooy ne tey sooy seet xar bu gën si xar yi tey mooy laadum. Kon war na nga am ko, te suñ kër yi dafa xat, place bi mayewul ko fi. Moo tax ñu ne gannaaw fii dafa xat, kon nañ fi am xar yi nga xam ne xar yu mucc ayib la, xar yi VIP la, xar yi nga xam ne dinañ mun di dugg a concours, te xar yu neex a xool si bët leen. Waaye suñ yéene dëggantaan mooy liggéey si wàllu ndawal, liggéey si wàllu meew. Yooyu yëpp bokk na si suñ yéene. Te loolu naka lañ ko mën a defee mooy foog ñu génn dem uti tool, dem uti garden. Su ko defee loolu mooy yéene bi nga xam ne moom mooy suñ yéene. So si fii daal lañ commencé. Fii foundation la daal, waaye fii nag lu fi nekk yëpp ay laadum leen. Tey am naa fi different sang yi laadum yi uute. Am naa fi sang yi Magistrat, suma maal bi ona Souleymane, doomi Magistrat moo ko jur. Moom si boppam yaayam doomi Naso la, Naso doomi Boy Séeréer la. Am naa fi yeneen sang yu uute yi nga xam ne yu bëri ngi fi. Sang yi Amadou Mbodj maa ngi ko fi amee. Sang yu bëree bëri daal ñu ngi fi fii si xar yi yooyu fi nekk. Gannaaw loolu tamit ma na junjaale la wax ne maay président yi Sàmm gi Association. Association bi moom tamit form nañ ko year 2017 lañ ko form. Te lu tax ñu form association bi mooy ne gis ne lii di meew si réewi Gambia war naa am ba doy, te mu nekk meew mi nga xam ne si réew mi fii lañ ko defaree, mais am si ay nag, am si ay béy, am si ay xar. Gis ne tamit jubluwaay association bi mooy ne gis ne ndawal doy na si réewi Gambia, si li nga xam ne nañ ko am price bu fair, price boo xam ne du price bu seer. Loolu bokk na jubluwaay association bi. Bokk na si jubluwaay association bi, xari Tubaski bëgg nañoo gis ne nekk na lu doy, te si réewi Gambia la moo juddoo, ñun ñoo ko produce. Soo seetee Gambia, mun naa ne 95% ba 96% xari Tubaski lu ñoo jël yëpp si Sénégal lañ ko jëlee, dafay jóge si biti. Kon ñun amul dara li nga xam ne ñu ngi koy juddule. Loolu mooy jubluwaay bi, gis ne ñun nañ boole ndaw yi, boole ñuy yëngatu si wàllu jur, ñu mun a fexe juddule fili ay at ci kanam, 5 at ba 10 at, nga xam ne kenn du njëgaaniwaat, kenn du demaat si biti di cross border yi di dem uti xar wala di dem uti nag. Te Yàlla suñ Borom dimbale nañu si, dox nañ si ay jéego yu bëri nag, waaye am na fu ñu bëgg a àgga. Waaye nag tey am nañ si xam-xam yi nga xam ne yaatu na yaatu bi nga xam ne am nañ yaakaar ne suñu nguur dégloo, NGO yi ak ñu Yàlla may barke ñu déglu ñu, am nañ si xam-xam bi nga xam ne yaatu na yaatu bi nga xam ne gëm nañ ne mun nañ si liggéey lu bëree bëri li nga xam ne dina mën a njëriñ réewi Gambia. Te ndaw yu bëree bëri mun nañ si amee xëy, youth employment bi ñoo wax. Lii rek bunta bi nga xam ne la mun naa créer more than 40% employment si Gambian country. Livestock kese rek mun na loolu, because ñun lan la ñoo wax, luñ dundala te am nañ ko.
Waaw, mbokk yi, ñoo ko déggandoor. Mu doon li nga xam ne kon gouvernement bi war na see teg loxo, government bi war nañ see teg loxo bu baax a baax a baax, as far as ñoom luy seen mbébét moo nekk ne ngi invest seen dëkk, employ youth yi, su ko defee youth yi am si luñ jàpp. Léegi Alieu, ñu ngi nii fii si sa farm bi, soo ngi gis ne yaa ngi separate xar yi. Fa fu ñu taxaw nii mooy fan?
Waaw, fii mun naa wax ne mooy salle bi. Salle bi moom naka lañ ko dee defee mooy xar yi nga xam ne tëbu nañ ci maal bi ba confirm nañ ba nga xam ne seen biir jàpp na, ñoom loon dee dugal fii, ak xar yu góor yi nga xam ne daanaka ñoom tolloogun si pour def liggéey bi, ñu paak leen fi. Waaye da nga xool ne am na beneen xar bu góor bi nga xam ne moom tamit jot nañ ko fee may chance mu tëb, waaye am na beneen bi nga xam ne moom fu mu nekk jotagut pour tëb. So fii daal mooy salle bi. Da nga xool ne moom am naa fi léegi six xar yu fi nekk, ñaari góoram fi ak three yu jigéen. Ñaari góor yi, benn bi mi ngi tudda Boy Balla. Boy Balla moom soo ko seetee fu mu nekk nii, daanaka am na 1 year 1 month la am. Moom si sang yi Boy Séeréer la bokka. Moo nekk nii mooy Boy Balla. Wax dëgg Yàlla, xar bi nga xam ne la am nañ yaakaar si moom si te si réewi Gambie fii la juddoo. Suñ benn xarit bu ñu naan Amar Sarr, dëkk si Talinding, moom moo juddule xar bi. Nekk na xar bi nga xam ne am nañ yaakaar si moom xar, ngir xar bi am na taxaw, am na height, te soo ko seetee xale la. Su ko paasee, beneen xar bu góor bi moo nekk nii, moom mooy King. King soo ko déggee si kàllaama angale mooy ona buur lañ ko tuddee. Waaw, xar bi si boppam, waaw, King si kàllaama angale daal mooy buur. Moom loo ko gis nii, Ni ki ëllëg la war a am 6 months. Nekk xar bi nga xam ne wax dëgg Yàlla luñ séntu si moom bëri na, te nekk na xar bu am bayre, xar bi nga xam ne la lu ko ñëw seet si fii si nit ñi bëri na torop. Moom da ngaa xool ne mi ngi bokk ci sang Basir, xar bu ñoo wax Barada, nekk si Dakar, ku ñoo wax Jubéeru Sow, moom moo ko moom, moo juddule xar bi. So mu yónnee ma ko, ñu asi ko fii. Xar bi daal, wax dëgg Yàlla, tey lu ñoo seet si xar yëpp, moom soo seetee am na ko. Laadum yi nga xam ne tey ñoo xew si jamono mooy laadumi crème bi. Soo ko xoolee, xar bi am na lépp. Soo xoolee boppam bi nu mbindoo, lu rafet la. Soo xoolee baat bi si ron, am na fono. Soo xoolee geen yi, am na geen bu gudda te am na yax te am na taxaw. Moom xar bi nga xam ne la dëgg-dëgg yaakaar bu ñu séntu si moom bëri na trop. Moom mooy king, mooy buur. Moom fu mu nekk am na ëllëg la moo am 6 months. Am na fi yeneen xaru jigéen. Xar bu jigéen bii nga gis, moom doomi Assane Dey ko jur. Assane Dey, ñëpp xam ne ne doomi Jeynaal ak Ado. Waaw, Ado doomi Boy Séeréer la. Xar bi moom tamit am nañ yaakaar lool, te yaayam a ngi Gambie fii. Dëgg la nag, na juddoowul Gambie, waaye da nga wax ne yaayam si boppam mi ngi Gambie. Xar buñ am yaakaar la, xar buñ am ficco la. Xar bi nga gis ni moom sang Ibrahim la. Da nga xool ne ona parents am yi ñoom, moom ñaari parents am yu ko jur yëpp dañ laal si xar bu ñoo Ibrahim. Te ona Ibrahim tey kenn du ko lam-laame si élevage si laadum, si liggéey livestock yi laadum. Moom moo jur xar bi ñoo Algor, te Algor mooy xar bi nga xam ne mooy maami Saalum Saalum. Kon xar bi moom tamit xar bu ñu am yaakaar la, xar bu ama am solo la. Léegi beneen box bi, waaw, léegi bii mooy beneen box bi nga xam ne fii ni la maal bi nekka. Maal bu fi nekka Souleymane la tudda. Souleymane am na 2 years, am na 2 at. Waaye Souleymane nekk na xar bi nga xam ne wax dëgg Yàlla tey am na juddu si wàllu papa, si wàllu yaay, si wàllu ay maam. Xar bu am juddu la moom. Souleymane mi léegi am na 2 years. Papa mi ngi tudda Jibi Dadi. Ona Jibi Dadi doomi Magistrat la. Magistrat doomi Cheikh Diop. Te ñëpp xam ne ne Magistrat moo winoon Sal Adam 2020, muy foire bu gën a am doole ci Sénégal, compétition bu gën a am doole. Magistrat bu jur papaam moom moo ko winoon. Papi Magistrat di Cheikh Diop, moom moo winoon Sal Adam 2012, muy papi Magistrat. Kon xar bi da nga xool ne si wàllu papaam am na famille bu correct correct. Te yaay Magistrat di Aïssa, moom si jëmmi boppam moom tamit win na foire Sal Adam best female. Kon xar bi am na ona juddu bu rafet si wàllu papaam. Soo ñëwee wàllu yaayam, ku ñoo wax Aïssa moo nekk yaayam. Aïssa doomi Nations Unies la. Nations Unies moo winoon Sal Adam 2014. Te Nations Unies boobu doomi Boy Séeréer la. Boy Séeréer moo winoon Sal Adam ona 2011. Kon tey Souleymane soo ko seet, di nga mun nga ko compter seven maam yi nga xam ne ku si nekk win na Sal Adam. Kon tey xar bu ñu am yaakaar la si moom, te xar bu mun doom la, xar bu mun production la, moom moo nekk nii. Su ko paasee, ñaari tënga yële nga gis ñu am black and white yi, ñoom sëti Boy Séeréer leen. Seen papa bu leen jur Boy Séeréer maamam la direct. Waaw, muy moom tamit wax dëgg Yàlla suñ benn xale lañ ko jox bi ko fii, dañ lay dimbalante askan bi, seet association bi naka la ñoo jàppalante gay, moom lañ ko jox. Ñaari xar yi la nga gis, suma benn maal bu nekkoon fii di Bartees, moom moo leen jur. Bartees doomi Zalatan la. Waaw, doomi Zalatan la. Zalatan tam kenn du ko laam-laamee tey si liggéey élevage bi, ona moo jur ñaar ñene. Xar bu jigéen bu weex bi nga gis muy ona grand femelle bi nga gis ni, moom sët la si ona Cheikh Diop. Moom sët la si Cheikh Diop, te Cheikh Diop moo jur Magistrat. Léegi da nga wax ne ñaari doomam yi, ñoom doomi Abou Bilal moo leen jur. Doomi Abou Bilal ku ñëw Mor Sène. Mor Sène doomi Abou Bilal la. Abou Bilal doomi Saalum Saalum, Saalum Saalum doomi Mansour, Mansour doomi Algor, Algor doomi Ibrahim. Kon da nga xool ne xar yi, wax dëgg Yàlla, tey lu ñu soxla ci laadum yëpp am nañ ko. Am nañ tur bu rafet, am nañ jaar-jaar yu rafet seen wàllu parents yi, seen wàllu yëpp. Say nag moom saay saay la nag Souleymane. Waaw, léegi-léegi muy def ay manière. Waaw, soo léegi mën nañoo dem fële.
Léegi gis nañ ne ñu ngi waat feneen fii, bëggoon nañoo xam ci yan xara fi ne.
Waaw, fii moo nekk suma labour ward bi. Soo déggee labour ward, mooy xar yi nga xam ne den tollu diggante, dañ biir ba diis, nga xam ne ñu ngi yaakaar ne du yàgg tuuti nañ am doom. Ñoom leen dee dugal fii. Fu mu nekk ñetti xara fi nekk yu jigéen. Kenn ki am na doom, ñaari ñoom amagun doom. Kii ngay gis nii moom mooy Nene Sonko. Da nga xam ne suma jabari mag laa ko tuddee. Moom si saay Amadou Mbodj la bokka. Nekk xar bi nga xam ne am nañ yaakaar lool, te xar bi nga xam ne daf lay mën a jur par ñaar ñaar, te doom yi rafet la di jur. Moom nee na fu mu nekk nii mi ngi diis trop. Xanaa ñu ngi ko ñaanal Yàlla rek mu wàccee ak jàmm. Moo nekk nii, moom si suma grand famille la bokka. Am na beneen bu nekk nii, kii mooy Commencé. Waaw, Commencé tamit moom tamit ba léegi sët la si Amadou Mbodj, waaye laal na si xar bu ñoo Xalifa, laal na si xar bu ñoo Koddu ak Sofia. Moom tamit nekk na xar bi nga xam ne macha Allah am nañ yaakaar si moom lool. Te mun naa wax ne suma xaru jigéen yi mooy xar bu ëpp fii ona bayre. Moom siiw na lool wax dëgg Yàlla. Waaye nag alhamdulilah, ñu ngi ko ñaanal Yàlla bi ko ñu dee ñëw fii di visite ñu bëree bëri. Nekk na xar buñ fonk trop. Soo ko paasee, beneen xar bu jigéen bi nga gis, moom dañ ma ko yónnee woon Dakar, suma xarit bu ñoo Wax Jubeeru Sow moo ma ko yónnee woon, waaye ñu ngi ko jaay suñ benn member ku ñëw Ibu Soxna. Ibu Soxna ko jënda, dañ ko jaay xar bi 10 days rek mu am doom. Loolu yëpp lu tax ñu ko dee def pour mën a dimbalante askan bi. Xar bi buñ ko jaay, ñun xam nañ ne on a du yàgg na am doom, waaye ñu dimbale ko jaay ko. Soo seetee doom bi, daanaka léegi ni ki ëllëg la war a am 1 week. Doom bi suñ benn xale bu jigéen bu nekk fii lañ ko tuddee, muy Sifo Binta Sifo. Sifo la tuddee doom. Waaw, léegi moom da nga wax ne doomam baa nekk nii, am na doom bu jigéen bu rafet. Waaw, te doom bi ni ki ëllëg suñ ko fekkee jàmm la war a am week. Soo su ko defee loolu yëpp si ona liggéey bi la bokk. Soo amee lu baax, da ngaa fexe sa nit ñi ñoom tam ñu mun see jot. Moo tax léegi-léegi daf ñu dee jaral ñuy jël lu baax di ko mun a jox suñ nit ñi. Léegi-léegi ñu dem ba Dakar, dem uti ko fa, mun ko faa jëlee, ñëw mun a jàppale suñ members yi. Su ko defee ñu mun see jot. Bii ku ñëw Ibu Soxna lañ ko jaay, te da nga xam ne doom bi am na yaakaar, am na future. Te yaay bi, bii moo nekk second doomam. Soo xoolee yaay bi soo boobam xale la. Waaw, kon kii da nga xool ne xar bu ñu am yaakaar la. Soo fii daal moo nekk suñu labour ward bi. Xar bu biir ba nga xam ne dese na la 3 weeks nga am doom, fii leen laa dugal. Su sa doom bi amee 3 weeks, su ko defee ñu génnee la. Waaw.
Waaw, léegi gis nañ ne xar yi, xar bu nekk dafa am tur. Lan, naka ngeen dee mun a identifier xar bi fii la jógee ak xar bi lan lii mooy turam?
Waaw, léegi soo seetee si tubaab yi, ñoom dañ dee amal xari numbers. Soo seetee fii si diggante Sénégal ak Gambia, ñoom dañ dee amal xari tur yi. Xëy na si tur yi la ñoo mën a jàppee, xam ne kii moo jur diw, diw moo jur diw, moo jur diw. Bi ko doo mën a nekk dina xar bi moo jur bële, bële moo jur bële. Soo leen amalee tur, dafa tax yow sooy mën a try pour xàmmee xar yi, nga mën leen a ràññee wala nga identify leen si seen parents yi. Loolu dafa yombal liggéey bi. Loolu dee tax on a ñuy amal xari tur yi. Leneen lu si des na, xari laadum dafa doon li nga xam ne soo si dugga, foog nga gëstu ko. Bi ko liggéey bi tey dafa bëri naxaate trop. Moo tax ñu bëree bëri dee fexe di gëstu xar bi, seet xar bi fan la bokka. Bi ko léegi-léegi ñu jël xar yi nga xam ne boole leen foo xam ne bokkuñ fa. Yow su ko defee nga def si sa xaalis bu bëri, di toog di yaakaar si xar bi, di séntu ay doomam, nga gis ne doo ko si mën a gis. Léegi-léegi ñeneen ñi jaay la xar bi nga xam ne du 100% laadum, half laadum la. Su ko defee bëgg laa góomloo. Am na ñu bëri ñu ngi si gis ñi nga xam ne nax nañ leen si. Te loolu nag moo dee tax laadum moom soo ko ut, fexeel nga tegu fu wóor, fexeel nga tegu fu leer. Su ko defee ñu mun laa woon xar bi kuy papaam wala kuy yaayam, woon la lu wér ne fu ñu askanalee xar bi dëgga dëgga foofu la bokka. Waaw.
Léegi kon sa biir wax dégg nañ ne ngi ne kon laadum yi bëri na façon. Lan façon, yan façon yi laadum a am?
Waaw, tey laadum, comme nu ko suñ on a role model, suñ mentor day waxee, man tey ku ñëw président Abou Kane bu Dakar, kooku mooy suma role model, mooy suma mentor. Tey moom daf la leen wan ne la laadum soo ko seetee 50%, mun nañoo ne dafa am benn quality bi nga xam ne su si xar bi amee lu mut 50% rek, dañ dee tuddee xar bi laadum. Léegi nag kooku am quality 50% to 60% bi, ko am diggante 70 to 80 moo ko gën a fort si xeeti laadum. Ki nga xam ne tamit am na quality diggante 70% to 80% moo gën a fort ko am diggante 60 ba 70. Koo xam ne tamit am na si diggante 90 ba 100 bi nag, fa la coow li nekk. Boobu nga dégg gaa yi di wax laadum crème. So laadum boobu nag dëgg-dëgg mooy yu gën a seer, mooy yi nga xam ne seen doom su juddoo sax dinañ la si laaj ay millions of CFA. Soo ko doon wecci si xaalis si Gambian dalasi, is over more than 300,000 dalasi. So loolu lañ ne woon ne laadum crème bi, bi ko xar yi yëpp ay laadum leen, waaye itam duñ ëppante classe. Waaw, léegi-léegi nag loolu lan moo ko dee cause mooy si parents yi. Loolu daf si dee count bi ko comme naka laa la ko waxee ci Souleymane, xar bi nga xam ne gis nañ ne ay maamam, ay papaam, ay yaayam ñëpp dañ doon xar yi nga xam ne dañ dem competition win ko. Understand nga, si wàllu height, muy njoolaay bi, si wàllu length, muy ona weti xar bi, si wàllu diisaay, yooyu yëpp dañ ko dee mën a seet. Kon kooku dañ dee am yaakaar ne fu baax fii mu bokk ëllëg am nañ yaakaar ne mun naa jur lu mel noonu. Soo seetee doomu aadama sax toujours nit ki juddu ñu ne kii maamam la jël, kii ona ay nijaayam la jël, xar itam dafa am si ñoom. Moo tax ne ñu dee bëgga sooy dugg si xari laadum nga taxaw fu wér, foo xam ne am nga yaakaar ne soo fa taxawee ëllëg ak si biir mun naa am sa xaalis bu bëri boo def di nga ko si mën a am. Bi ko xari laadum moom dëgg-dëgg, pour wax la dëgg, pour am si bu baax bi foog nga génnee xaalis. Waaw.
Loolu ñoo ko déggandoor. Anyway, xari laadum moom pour nga bugga ko am bugga bu baax bi, foog nga génnee xaalis. Gis Souleymane moom am na fi doom?
Waaw, Souleymane amagu fi doom. Moom mi ngi am suma loxo 4 months. Waaye fu mu nekk da nga xool ne am na xar yu mu fi tub yi nga xam ne am nañ 3 months. Am nañ yaakaar ne file next 1 month and a half danga nañ gis ne ay doomam ona nañ juddu. Te bu mu ñëwee fii yàggut ak léegi, waaye soo seetee lu mu tëb si xar mun na 17 xar. Waaw, bi ko ñun dafa am li nga xam ne moom leen dee dundee, dañ dee mën a dimbale nit ñi, may leen tub, bi ko ñëpp emun doole. Am na tey koo xam ne amaana pour mu génnee benn 200,000 dem jënd xar bu baax wala 150 na métti si moom, waaye Yàlla def na kot kot na ba am 75,000, benn 50,000 mu ut xari laadum bu jigéen, te amul doole pour am bu góor bi, da ngaa fexe nga dimbalantee moom. Soo seetee bu Souleymane ñëwee ak léegi rek, luñ ci may topp ëpp na 7 xar. Te da ngaa xam ne période yi 4 months rek la am suñu loxo. Moo tax fu mu nekk nii yaakaar nañ ne fii lee next 2 months ba 3 months ay doomam yu bëri nañ juddu Gambia. Waaye biir Sénégal gu mu jógee def na fa lu liggéey lu rafet, liggéey na fa liggéey bi nga xam ne yéeme na. Bi ko xar laadum dafa am ñaari façon. Am na xar bi nga xam ne dañ ko ooyee xari concours, mooy xari compétition.
Loolu am na si xar. Xar bi nga xam ne soo ko gisee, gis ne xar bi dafa njool ba yéeme, gis ne am na wet, mu óor la ne la xar bi su duggoon compétition mun naa am dara. Am na xar bi nga xam ne xari on a production lañ ko wooyee, mooy xar bi nga xam ne lum la jural mun naa nekk xari compétition. Te soo seetee Souleymane, xari compétition la, am na capital on a génétique bu wér bi nga xam ne moo nekk si moom. Kuñ la ne kanay sa maam, ñu ne Magistrat. Kuñ la ne kanay sa maam, ñu ne Nations Unies. Kanay sa maam Cheikh Diop, kanay sa maam Boy Séréer, kanay sa maam Bébé Yacine, kanay sa maam Aïssa, kanay sa maam Jeyna. Kon kooku dañoo xam ne capital génétique on a sanga bu nekk si moom, da nga xam ne dafa dëggu, dafa wér si moom, waaw.
Mu doon ki nga xam ne fu yax bu mu jugee, yax bu dëgër, yax bu baax a baax la jugee, muy Souleymane bi. Léegi gis nañ fi yaa ngi amaat another site foofu tamit, lan nga fa def?
Waaw, foofu moom soo ko seetee mooy box bi nga xam ne lu bëree bëri ay tënga laa fa dee def. Tënga yi mooy xar yi nga xam ne dañ fer, bàyyi neen nampa, am nañ 4 months te ona sanga fu mu nekk jotoogun pour tëb. Xanaa léegi-léegi ma gis ne lu fi nekk ci tënga bëriwut, su ko defee mooy yokkaat fa yeneen xar. Soo seetee am na ñaari femelle yu ma fi def, benn bi am na doom benn yoon. Su ko defee yeneen xar yu si des yëpp ay tënga leen. Kii moom fu mu nekk mi ngi soog a ñëw dugg si 1 year, fu mu nekk mi ngi biir ba diis. Waaw, ona sanga léegi am na at. Waaw, mun naa ne am na 12 months bu correct. Léegi am nañ biiram bi na war a am ay 3 months. Su ko passé ñaar ñeneen ñoom ay xale leen, ñoom am na ko am 6 months, keneen kan si mi ngi waaj a dugg 5 months sax. Waaw, fii da nga xam ne box bi moom pour loolu rek la, loolu rek lañ ko defee, waaw.
Léegi dégg nañ li nga wax. Anyway, léegi yéen association bi, léegi naka ngeen dee liggéey, yéen association bi si boppam, yéen Sàmm Ji association?
Waaw, Sàmm Gi association nu mu dee liggéeyee mooy ne dinañ seet number one first si wàllu xam-xam, ñu seet naka lañ ko siyaayante bi ko. Soo xoolee ñu oo mbooloo mi, seet ñan lañ yaakaar ne seen xam-xam moo gën a macca, ñoo gën a am expérience, ñooñu di fexe di wax di mën a dimbalante nit ñi. Loolu bokk na si benn. Ñaareel ba, dañ dee def li nga xam ne si wàllu dunda. Ni ki tey rek boo leen maa kool si loolu laa nekkoon, dafa am benn ngooñ bi nga xam ne moom la ñu asil. Ngooñ bi waa members association bi da nga xam ne dinañ ko mën a jëndee saako bu nekk 300, te right now soo demee si dëkk bi ñu ngi jaayee saako ngooñ gën saa yomb 350, am na ñu ko jaayee 400 ba 450. Waa association bi daf dee def ay matuwaay, make sure ne mu def effort bu bëree bëri pour feeding bi, muy ona dundi jur gi, nit ñi mun koo am si price bu yomba. Te noonu lañ ko amee bitik foo naa fekk ngeen ma si bitik bi, ñu ngay jaay ripaas, ñu ngay jaay ay garab yi nga xam ne warta tàggoo ak yarkat yi, te loo xam ne la dañ ko teg si yoon. Docteur yu xarañ ñu màcca ñooñu ko tegal si yoon, muy vitamine, muy calcium, muy ay garab yi saan, muy garab yi nga xam ne dafa rey teeñi xar yi, nga xam ne yooyu yarkat bi warta tàggoo ak moom. Loolu dañ dee fexe ñu jaay ko, waaye am na li nga xam ne du suñ liggéey, loolu liggéey vétérinaire yi la, loolu dañ leen ko dee bàyyee. Waaw, ba si soo ñëwee si ay mboqa ni ki ay rakkal, yooyu yëpp association bi fexe na pour am ko. Am nañ connexion ba nga xam ne bu ñu demee si trade fair Sal Adam bu ñu invite on in Dakar, dem nañ ba nga xam ne waxtaan nañ fa ak compagnie yi, ba Yàlla dimbale nañu, asil nañ ñu tey bagage yi nga xam ne ñu ngi koo jaay. Am si suñ benn pan, suñ benn maire ñu ko Mami Sène, moom ak jëkkëram ñu ko oncle Mr Ndiaye, jàpp nañ si, dox nañ si lu xarañ ba make sure ne ñoom finance neen shop bi, understand nga, finance neen bagage yi yëpp ñëw na, available na. Waaye loolu yëpp ñu ngi ko amee si effort association bi la, because man suma jëmmi boppam maa fi jógee woon dem Magali Touba bu passé nii. Bu ma jógee si magal bi, ma daloon si suma benn mbokki yarkat ku ñëw Cheikh Mbacke Lo, am fa 4 days biir Touba, 4 fan. Ma jógee fa ne xaaral ma dem seeti suma mbokki yarkat yu nekk Dakar. Bu ma demee, ma dal si ku ñëw Jubiru Sow. Bu ma dalee si Jubiru Sow, am fa one week. Last day pour may ñibbi, mu ne ma nañ dem Galoya si këri président Abou Kane, mooy géttam bi, ki nga xam ne tey mooy président yi yarkati juri si Sénégal. Ma dem fa. Bu ma fa demee, Yàlla mu dara teewut, ma jot faa gisee président Abou Kane, ñu waxtaan. Bu ñu waxtaanee, ma wan ko ne ko dañ bugg a def memorandum of understanding, ñu am rapport, am xarit yaa si diggante Sàmm gi ak Adam association bi. Ma ne ko Adam, yéen a ñu jiitu association bi nga xam ne niyaali door na 30 years, duñ ko mën a emale association bu daw si jamono boobu. Suñu association baa ngi jos am 2 years. Ma ne ko dama bëgg ngeen nekk suñu adviser, nekk ñu ñoo xelal, nekk ñu ñoo dimbale. Mu woon ma ne ma nangu naa loolu yëpp, naa leen taxaw, naa leen dimbale. Léegi sax foire Adam buy ñëw ni, trade fair, international trade fair bu Adam buy ñëw ni, mooy di biggest livestock trade fair in Africa. Mu ne ma invite naa leen si. Mu nekkoon li nga xam ne lu rëy la si ñun. Bi ko jamono boobu, wax dëgg, ku ñu laajoon ne di ngeen fi tollu jamono bi, ñu ne la déedéet. Foogoon ne bala ñoo àgg Adam ay next 6 years to come la. Waaye nag Yàlla mu dara teewut si mbaaxam, mu invite ñu. Bu ñu invité, ma ñëw oo suma ay naataango, emale wu ma ko Sàmm gi association, ngir nit ki soo amee lu baax da nga koo yaatal. Noonu laa ñëwee oo président IJ nekk Diallo Fam, di président yi Gamsi Brida, ma oo président Alaaji Gadio, understand nga, ne ko yéen ñëpp ñëw leen ñu bokk ko uyoo si turi Gambia, bugguma lii ñu emale ko si Sàmm gi association. Noonu lañ àndoo ñu def ko mu rafet. Wax dëgg Yàlla, ñun jubluwaayu Sàmm gi daal mooy gis ne Gambia dem na si kanam, Yóbbu nañ ko beneen level bu gën a kawe. Fu mu nekk nii, fu ma wax ak yow nii, ñu ngi si campagne pour def vaccination PPR disease bi ak tamit ay tetanus prevention yu bëri bëri li nga xam ne dañ ko def every 6 months. Right now ci campagne boobu la association bi nekk nii, bi ko yu bëri bëri foog ñu jàppalante. Lu tax nga oote mbooloo mi, dajale lu ëpp 200 nit, mooy il faut ngeen mun leen a njëriñ. Amul alal bu doy na ñëw pour sànni leen, waaye li nga xam ne mooy suñ feebar, yarkati jur, lu jiitu si feebaram mooy nekk mu mun a dundal juram. Dañ dee fexe taxaw si wàllu dunda bi. Ñaareel bu si toppa mooy mbiri wér-gu-yarami jur gi. Dañ dee fexe make sure ne am nañ docteur yu xarañ ñi nga xam ne ne ñu jàppale. Ñetteel bi, fexe am jur yu mucc ayib, xar yi nga xam ne breed yu baax lañ am. Loolu tam yëpp association bi taxaw na si. Dem nañ ba am nañ ay partnership in Dakar ñi nga xam ne dañu ne mën a supply xari laadum, suñ members yi di see mën a jot si lu yomba. Because ñun tamit bëgg neen noo gis ne suñ member yi, kuy jëndal laadum na nga am laadum bu qualité. Te marché dañ dee wax ne fu mu ëppee doole nga utee ko fa. Tey man su ma bëggee ngooñ, damaa jaala dem ñoomi dem Badibu, waaye su ma nee Serekunda gii laay utee ngooñ bu ñu bay fii, kon mun naa fee yàgg te du ma ko fi am. Wax dëgg Yàlla, Gambia nag mi ngi si yoon, ñu ngee try dëgg dëgg. Xari laadum yaa am fi, nit ñaa ngi juddule xar yu baax, waaye tamit ba léegi terewul ne marché bi des na. Moo tax ñu def ay connexion, nga gis ne ñu am ñeena si suñu yarkat yu baax biir Dakar di ñu dee mën a supply pour ñu mun a supply suñ members yi, ñu mun a am xari laadum yi nga xam ne bëgg nañ ko, yan façon qualité lañ bëgg. Su ko defee ñu mun di leen ko asi. Lii yëpp association bi daf si dee taxaw bu baax a baax.
Gis nañ ne yéen a ngi am partnership ak waa Dakar ñi nga xam ne ñoo leen jiitu si mbir mi. Partnership boobu naka la duggee?
Waaw, partnership bi nu mu duggee rek mooy noo ma la ko waxee, gannaaw bu nga xam ne jógee naa Touba dem Dakar, dem dal ci ku ñëw wax Jibiru Sow, ona sanga mu yóbbu ma si président Abou Kane, ona Bergerie Galoya. Bu ñu demee Bergerie Galoya, man su ma jëmmi boppam maa request ne Abou Kane président ne ko dama la bëgg a gis. Mu invite ma, yóbbu ma office am, ñu toog waxtaan. Si laa ko ne léegi dama bëgg a ñu am partnership, understand nga, ngeen nekk suñu adviser. Ba pare moom la ko ne ko yow suma role model nga, man yow laa dee roy, understand nga. Mu rafetlu ko lool, kontaan si, ne ma léegi du problème. Si la ñu invité si association bi, dégg nga, mu invite ñu si trade fair bi. Si lañ dem foofu in Dakar. Bu ñu demee nag, loolu dafa gën a yaatu. Am nañ fay toog nañoo executive yi Adam bi si boppam ñëpp, seen full executive toog nañoo moom, amaa ñoom meeting, understand nga. Yàlla def ñu am fa connexion yu bëri bëri si wàllu, mun naa wax ne lu ëpp si yarkat yi nga xam ne ñoo gën a siiw si Dakar, ñoo gën a liggéey li nga xam ne am nañ ressources yu correct. Tey Yàlla def na ñu ngi nekk ak ñoom, te ñu bëri si ñoom ñu leen dugal suñ page bi, ñu ngi bokkaa ñun xalaat yi, di bokkaa ñun advice yi. Connexion yi compagnie yi am nañ ko fa, connexion yi ona docteur yi am nañ ko fa, connexion yi ba si wàllu garab, ay médecine yu bëri bëri am nañ ko fa. Te da ngaa xool ne loolu yëpp si suñ njëriñ bi nga xam ne gisee naa président Abou Kane ba Yàlla def ñu dem si trade fair bi, si la association bi amee loolu yëpp. Te wax dëgg Yàlla nekk na li nga xam ne yóbbu nañu fu nga xam ne ñun xam ne ne kawe na. Su fekkoon ne dañ liggéeyoon, mun naa wax ne tollu woon si benn 40%, depuis ñu am ak Dakar connexion bi, dafa mel ni yokkaan nañ beneen 40%. Kon da nga gis ne suñ xamante ñoom am na ona njëriñ bu bëri bu mu jur. Te Sénégal nekk ñu baax, nekk ñu yaatu, ibil ñu seen ay bunta. Loolu moom il faut ñu wax ko, nit su la defee lu baax wax ko ko, wax mbaaxi jàmbur du wàññi sa mbaax dara.
Gis nañ ne yarkat yi moom lu ñëw lu ñu dee gën a jooy mooy vétérinaire. Te gis nañ ne si shop bi fële ay garabam fa. Ndax da ngeen am vétérinaire bu nekk seen biir wala da ngeen am partnership veterinary outside or what?
Waaw, léegi da nga xool ne am nañ ay vétérinaire yu bëri, am nañ ay partnership vétérinaire yi nga xam ne ñu ngi biir Sénégal, ñu xariñ, ñu xam seen liggéey. Am nañ ay vétérinaire fii tam si Gambia. Bu njëkk nag difficult woon na pour ñu am yenn Gambian vet yi nga xam ne maanaam seen xam-xam kowe na, waaye léegi Yàlla mu dara teewut am nañ ko. Dem nañ ba nga xam ne ku jiite vétérinaire si Gambia yëpp right now mi ngi liggéey ak ñun hand in hand, understand nga. Loolu kon da nga xam ne lu ñoo sant Yàlla la. Te moom si boppam léegi mi ngi fexe di ñoo tànnal ay vétérinaire yi nga xam ne seen xam-xam mucc na ayib lool. Soo seetee ana garab yi ñuy jël yëpp si advice yu wér lañ ko dee amee ba mun koo teg si bitig bi, ñu ñemeñ koo jaay. Kon tey daanaka boori vétérinaire moom ñu ngi ko doon jooy Gambie, waaye léegi loolu moom commencé na di cover wu. Léegi kañ yeneen ñaar la ñoo jooy yi nga xam ne mooy feebari association bi yëpp, moo nekk wàllu dunda ak wàllu space. Lu ëpp si ñun tey suñ kër yi, yow fekk nga fii boo ñëwee, soo seetee dëgg dëgg lu nekk suñ boppa tey, lu fi nekk fii si xar is about 20 something xar. Te tey ñun lu nekk suñ boppa mun nañoo liggéey lu ëpp more than 10,000 xar. Kon fu mu nekk nii luñ gën a soxla mooy space, dem am ay hectares yu yaatu, understand nga. Te bëri na si member yi ñi nga xam ne bëgg nañ ko. Am na nag yenn si member si ñi nga xam ne Yàlla may na leen, am nañ ay big farm, ñii am nañ ay 10 hectares, ñii am nañ ay 7 hectares, ñii am nañ more than 20 hectares, am na ñu ko am. Waaye nag luñ bëgg a mbir mu nekk dañ bëgg a suñoo dem lu ëpp si mbooloo mi ñu am ko. Te tey lu ëpp si mbooloo mi luñ bëgg a mooy gis ne am nañ place yu yaatu, ñu mun a fu ñu bëgg a yóbbu association bi ñu mun ko faa yóbbu. Comme nu ma la ko waxee woon si doorine waxtaan bi, mun a liggéey ba am meew mu doy pour dëkk bi, mun a liggéey ba am ndawal mu doy pour dëkk bi, mun a liggéey ba am xari Tabaski yu doy pour dëkk bi, te yëpp mu nekk si price yi nga xam ne nit ñi nañ ci mën a jot si price yu fair. Lii daal tey mooy li nga xam ne association bi lii mooy ona ay joytom.
Gis nañ ne partnership bi lu ko indi woon mooy da nga demoon Sénégal, so at the end nga ngi boole la président Abou Kane, then looloo indi seen partnership. Anyway, te ndax yéen tamit, yéen sàmmkat yu nekk Gambia, yéen a ngi toog pour xelaat nag ngeen ibbi fi foire bi nga xam ne tamit nit ñi tamit nañ fi ñëw, invite other countries tamit ñëw, so su ko defee ngeen def competition tamit, ndax loolu tamit because of dina jëmale réew kanam te dina yokk farm bi si, dina ko yóbbu si kanam daal? Ndax yéen a ngi gestu loolu tamit, ndax yéen a ngi see dox?
Waaw, loolu moom mi ngi si plan si, mi ngi si xalaat yi. Mun naa wax ne Covid 19 bi sax moo am rôle yi nga xam ne play na ko ba loolu mënut a am. Waaye wax dëgg Yàlla, amoon nañ benn joint foire bi nga xam ne ñun yenn si association yu fi nekk ñu ngi ko doon commencé doon dox pour def ko. Waaye nag terewul Sàmm gi association moom am na foire yi boppam bi nga xam ne plan na ko in at the corner. Waaye lu nekk problème bi ne mooy mbiri Covid 19 bi xew, moom la ñoo ñaan rek Yàlla dimbale ñu ba bàyyi ñu si ak jàmm. Xam nga ñu ne kuy yoot du saxat, waaye nag wax dëgg Yàlla mi ngi si plan yi, te am nañ yaakaar ne xëy na du yàgga sax suñu si Covid 19 bi bàyyee, di nga xool ne dinañ commencé di def suñ préparation yi foire. Te tamit comme noo ko waxee, bëgg nañoo gis ne def nañ foire, invite suñ naataango yi bi ko tey ñu ngi am rapport ak waa Mauritanie, ñu ngi am rapport ak waa Sénégal yi, ñu ngi am rapport ak waa Mali, ñu ngi am rapport ak waa Niger yi. Te ñoo ñëpp bëgg nañoo gis ne suñu amee foire, ñun tam ñu mun leen a invite, anglais yi naan ko trade fair. Kon loolu moom mi ngi si plan si bu baax. Ba pare tam ñaareel, foire dafa am njëriñ. Lu tax mu am njëriñ? Dina tax sa waa dëkk ñu xam yow looy liggéey lan la. Tey Gambia bëri nañu bëri, soo leen ne yenn si xeeti jur yi mu ngi fi, xamuñ ko. Si wàllu xar, soo ñëwee si xari asawaat yi, xari cadien yi, xari laadum yi, xamul ne sax yenn façon xar yi, yenn façon dayo yi si xar am na fi. Soo ñëwee si wàllu nag, xamul ne am na nag yi nga xam ne mun nañoo peese lu bëree bëri si ay kilo, xamul ne mu ngi fi. Xamul ne si wàllu nag, nag yi nga xam ne mun nañoo génne 20 litres of milk, 30 litres of milk, xamul ne sax yooyu mu ngi fi. Te loolu da nga xam ne bés bu ñu amee foire mun naa wane yëpp. Soo ñëwee si wàllu ganaar yi, yëpp am na fi, différent ganaar yi layers yi, ganaar yi broilers yi, on a brahman yi, nga ñëw si blue hollandais yi. Soo ñëwee si pitax yi tam, travel yi, different kind of pitax, ay pitax, ay koso, yooyu yëpp ñu ngi fi. Te yooyu bés bu ñu amee foire, da ngaa xam ne loolu yëpp dinañ ko mën a génne. Dina tax ñu bëree bëri xam ne seen doomi réew kat kon ñu ngi woon si lii. Am na ñu si bëgg a dugga ñi nga xam ne ba léegi xamuñ yoon bi, waaye bés bu ñu génnee def foire si benn 4, 5 days, nga oote ko, nit ñi ñëw gis li nga liggéey. Soo su boobaa di nga gis ne ñu bëri bëri dinañ mën a xam fu ñoo teg seen tànk. Ba pare ñaareel ba, ñun tamit dinañ mën a xam kon si lan leen war a liggéeyaat pour mën a yokkaat suñu boppa balaa next year ou balaa next 2 years. Waaw, bi ko foire moom dafa am solo, trade fair dafa am solo trop. Waaw, lu tax ma dee gën a bëgg a use terme anglais yi ak terme français yi di ko jaxase, because si dëkki anglais leen nekk. Léegi-léegi Yàlla dafa def ñun yarkat yi, làmmeñi français bi dafa taxa suñu làmmeñ, te léegi-léegi am na noo waxee sa waa dëkk tam duñ xam yow looy wax. Waaw, bi ko soo déggee on a foire, da nga xam ne kàllaama français la, waaye ñun fii si réew mi fii ñun trade fair lañ koy ooyee, waaw.
Yéen gis nañ ne yar xar yombut, Aliou. Yan façon difficultés ngeen dee jànkuwanteel?
Waaw, coono yi moom bëri na, coono yu ndee on a jànkuwanteel bëri na, bi ko xar ku la ne amul coono moom mun laa nax. Moom kay na ngaa nangu ne soo see dugga suuraaleel ne yow ak coono la ba bés boo see génnee, waaye fekk yaa ngi si moom doo mos a tàggoog coono. Comme noonu nu ma la ko waxoon rek, coono bu njëkk bu ñu daan am bu ñu daan sonal moo nekkoon wàllu docteur. Yàlla def na bunta boobu tey daanaka mun naa wax ne on a tëju na. Léegi beneen coono bu si des tey mooy wàllu on a nga dunda bi. Loolu suñ problème la. Dunda bi li nga xam ne moo si gën a jafeñ tey mooy ngooñ. Bi ko ngooñ, wax dëgg la, suñu sañoon dinañ doon am ngooñ bu bëri te nga xam ne duñ ko jëndee du seer. Gën saa seer ngooñ du yooyu du romba 200 dalasi. Ndi kon loolu daf doon mën a dimbale yarkat yi. Wàllu repasse yi, man dama ne wax ne moom moo gën a yomb ngooñ. Soo seetee loo dee consume si ngooñ, loo dee jëfandikoo si ngooñ moo gën a métti, moo gën a seer. Kon loolu nekk na suñu ay jafe-jafe. Leneen tamit nekk na jafe-jafe, ñu bëri tey seen boppa yi lu fa nekk si xam-xam yaatu na yaatu bi nga xam ne, waaye amul doole, amul moyen, amul finance buñ soxla pour mun a yokk seen liggéey. Loolu tamit tey da nga xam ne on a jafe-jafe bu rëy la tey si nit ñi. Loolu tamit war na nguuri Gambie, comme nu ma ko baaxoo di waxee, yàgg naa ko wax si interview yu bëri, il faut ma waxaat ko. Na nguur gi fexe nañ jóg fond si ñoo asi pour yarkati jur yi, neen di fexe gëstu ñi nga xam ne ñoo nekk si fànn boobu, nga uti leen. Nit ki ku neex a dimbale mooy ki nga xam ne taxaw na si mbir mi, ku commencé kooku ne kooku moom jàppale ko yomb na. Waaye fekk koo xam ne commencé gul nga ne da nga ko si bëgg a dugal, da ngaa sonal sa bopp. Sénégal toujours dama ko ministre bu ñëw Aminata Mbengue Ndiaye, nga xam ne dañ ko bañoon bu tuddee ko jigéen ju mën góor, ku xaroon tànki tibéyam la si wàllu liggéey livestock, français yi naan ko élevage, muy liggéey ona yaram jur. Daf ko daan jaral muy dem si kaw gi, di dugg si koñ yi, di dugg si kër yi, xam fu yarkat yi nekk, yarkati xar yi, yarkati béy yi, yarkati ganaar yi, yarkati nag yi. Su ko defee mu fexe ñëw laaj la yow lanaay sa jafe-jafe. Soo ko waxee mu fexe jafe-jafe boobu, seet naka leen la see dooleele ba def ko. Te tey livestock agriculture nekk na bunta bi nga xam ne lu faa dugg si alal bëri na, waaye dañ ko du jaarale fu ñu ko war a jaarale. Suñ ko jaarale fu ñu ko war a jaarale, di nga gis ne nit ñi nañ si njëriñu, te su boobaa réew mi nañ si njëriñu. Te suñ dëkk yi dafa jot ñu independent.
Moo tey baati independent dañ ko di use, waaye man independent nekkut fi. Independent mooy nga moom sa boppa, mënal sa boppa. Tey ñun suñu réew yi amul benn secteur bi nga xam ne, benn fànn bi nga xam ne mën nañ laa wax ne ñoo ko mënal suñu boppa, amuñ ko. Lépp si biti lañ ko yaakaaree, te loolu jot na ñu fexe taxaw si loolu nag. Naka lañ ko mën a defee? Fànn bu si nekk, seetal ñi nga xam ne ñoo ko moom, ñoo ko mun. Su ko defee nga jox leen ko. Mbir mu nekk da nga koo jox waayam, bu ko jox sa waay. Soo ko joxee waayam rek mu yóbbu ko, waaye soo ko joxee sa waay du mus di sotti, waaw.
Léegi ndax yéen association yi wala association yi nekk Gambia, ndax mànkoo ngeen am association bi nga xam ne at least dinañ dem si Minister of Culture, difin nu mu tuddati? Waaw, Minister of Agriculture or Department of Livestock, ñi nga xam ne pour ngeen def partnership, su ko defee ñoom ngi jàppale, ndax yéen am ngeen association yooyu?
Waaw, tey ñun alhamdulilah, Yàlla def na ñun suñu association bi tey Department of Livestock am na ñoo moom rapport bu am doole. Tey xam nga agriculture dafa yaatu, waaye ñun côté bu ñu nekkee dafa am ñi nga xam ne ñun tey ñu foofu la ñu féetale, mooy Department of Livestock, mooy ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu jur gi. Ñooñu tey Yàlla def na am na ñoo ñoom rapport bu am doole, dañoo yëgoo ñoom, dañoo diisoo ñoom. Ñoom tamit wax dëgg Yàlla fu mu nekk ñu ngi commencé di dugal seen loxo suñu biir, rawatina si wàllu wér-gu-yarami jur gi, ñu ngi see on a dugal seen loxo bu baax a baax a baax. Waaw, ñooñu moom wax dëgg Yàlla am nañ daal rapport bi nga xam ne ñu ngi ko commencé di am ak ñoom. Leneen lu si passé nag, dëgg la, man si lu ma xam si association fii si dëkk bi, ñetti association laa si xam, waaye association yooyu wax dëgg Yàlla ñun on a jàmm rek leen seex ak ñoom, because suma ay xarit leen, dama leen a seeti, ñu maa seeti. Am nañ rapport bu am doole. Su ma xewlee dama leen a yëgle, ñoom suñu xewlee dañ maa yëgle. Kon loolu da nga xam ne am na solo. Tey soo demee réew mu mel ni Sénégal, soo fay compter lu fa nekk si association, ëpp na more than 50 association, waaye terewul ne mbir mi dafa yaatu yaatu bi nga xam ne mënuñ koo tënk si benn côté, kenn kenn du mën a lépp on a yóbbu yëpp, waaye on a jubluwaay bi yëpp benn la, because of mun nañoo am ay imam yu bëri, waaye da nga xam ne imam bu nekk am na jumaa ji nga xam ne yow yaa koy jiite. Waaw, waaye ñun ñëpp da nga xam ne seen jubluwaay moo nekk Yàlla suñu borom rek. Association itam seen jubluwaay moo nekk gis ne mun nañoo yóbbu réewi Gambia si wàllu livestock, si wàllu yaram jur, ñu gën ko mën a yóbbu si kanam a kanam rek. Lii mooy association yi seen jubluwaay. Man rawatina Sàmm gi association gi nga xam ne man maa ko jiite, lii mooy suñu yéene. Te ba fu maa wax ak yow ni bër bu set suñu ay bunta dafa ibbeeku, musta tëju. Ñun luñ gëm daal, képp ku yarkati jur rek, commencé ko si pitax ba si nag ba si ay gëlëm, li nga xam ne moo gën a rëy si jur gi, feeg yaa ngi si rek qualified nga pour nga mën a dugg suñu association. Waaw, su ko defee ñu boole suñu doole, boole suñu xelaat.
Léegi gannaaw bu ñu waxtaanee sëñ Aliou ba pare si bergerie bi, mooy farm bi, léegi ñu dañ fas yéene ànd ak moom, mu ngi dem si bitig bi nga xam ne moom foofu la ñoo jaayee lekka yeeg garab yeeg yëpp. Su ko defee mu won ñu lan a nekk si bitig bi. Mbokk yi, ñu ngi nii fii si store bi, store bi nga xam ne foofu lañ dee jaayee lekka yi, lekki xar yi, façon lekka boo xalaat nag mu ngi fi. Anyway, fas yéene tamit di ñëw ànd ak Aliou, su ko defee mu won ñu yan façon lekka ak yan façon lekka ñoo fi nekk. Sëñ Aliou, yan façon lekka ak yan façon lekka ñoo fi nekk?
Waaw, fii moom mooy bitig bi nga xam ne moom laa doon wax ne la gannaaw bu ñu defee connexion bi in trade fair bu ñu demoon si Dakar, am ko fa, ànd see suñ benn maire ak suñ benn daat, ñoom nga xam ne ñoo def finance bi, muy ona madame Ndiaye ak oncle Mister Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, àndale ko Sàmm gi association. Tey ona shop bi moo nekk nii. Am nañ fi lekki jur yi nga xam ne bëri na nag. Am nañ bu ñoo wax super laadum. Super laadum suñ ko waxee tey, mun naa wax ne daanaka xar, daanaka ñi nga xam ne dañoo yëngatu si xari laadum yi, moom mooy lekk bi nga xam ne moom lañ gën a fonka. Te nekk na lekk bi nga xam ne dafa riche trop. Ona muy super laadum, moom dañ ko dee jaay par saako. Saako bi am na 40 kilo, 1000 dalasi lañ ko dee jaay. Te am na jamono daf daan ona difficult si ñun trop ñu mun koo am, waaye tey alhamdulilah am nañ beneen lekk bi nga xam ne moo nekk nii. Moom mix energy lañ ko dee ooyee. Mix energy, saako bi dañ ko dee jaayee 950 dalasi. Mix energy bi soo ko gisee am na mboxa, am na ñebe, am na bësi, am na pepi bele si boppam. Moom dafa nekk li nga xam ne lu riche la pour soo bëggee yefal xar, sa xar mu gaaw a rëy. Moom am nañ ko. Am nañ bi nga xam ne ona coxi bele bi la, am na ñu ko dee ooyee wheat bran. Moom Gambie fii lañ ko ona liggéeyee. Daf dee mën a dimbale yarkat bi mu xala sakanal sa lekka. Su ko defee nga boole ko ak yeneen façon xeeti lekka, su boobaa mu mun laa jàppale sa xar yi gën a mën a rafet. Moom kese kese nag duy gaaw pour mu yefal xar, waaye di nga jël lu mel ni super laadum bi wala nga jël lu mel ni mix energy bi, boole ko ak rakkali gerteel, léegi léegi tam nga boole ko ak mboq bi. Su ko defee mu mun a dimbale xar yi. Dañ fi day jaay tamit ay mboqa yëpp am nañ ko fi. Moom tam moo nekk ni nga gis, par saako lañ ko dee jaayee. Saako bi daf dee weigh 70, no, sorry, saako bi daf dee weigh waa 76 kilo. Waaw, da nga xam ne saako bi daf ko dee mën a weigh. Dañ ko dee jaayee par saako 1550. Loolu tam am nañ ko fi. Am nañ fi yeneen façon yi ripaas yu nekk boor bële.
Am na bi nga xam ne firlo lañ ko ooyee, mooy ñi nga xam ne dañ bëgg a affaire yi xooj, day préfère di xoojal seen xar yi seen lekka. Moom moo nekk nii, mooy firlo. Moom tamit dañ dee mën a jaay saako bi 825 dalasi. Am nañ beneen firlo bi nga xam ne moom bu sew bi la, comme ñi nga xam ne bëgguñoo xooj, ñoom moom leen day jël. Moom tam dañ ko dee jaayee 825 dalasi. Su ko paasee, am nañ fi lekki ona ganaar yi nga xam ne am nañ ko fi. Ñoom ñoo nekk nii, muy ona ganaar yi liyas yi. Suñ tolloo si finishing period bi, ona mooy finisher bi, moom moo nekk nii. Yi lekki ganaar yi la pour liyas yi moo nekk nii. Ngeen gis sample bi, suñ mère bi nga xam ne moom la ñu liggéeyal, moom mi ngi amee poultry farm bu mag. Every day daf dee mën a produce 40 crates of egg yi nga xam ne li yi ay local egg la, nen yi nga xam ne nen yu mucc ayib la. Nen imported bii nga gis, nen dafa am période bi nga xam ne su ko dundee dafay yàqu, te loolu tey ñu bëri xamuñ ko. Moo tax jot na ñuy bàyyi xel lan la ñoo lekk si suñu wàllu wér gu yaram. Nen mënut a dem lu ëpp 2 weer, su ko amee dafay yàqu. Moo tax tey soo seetee dëkk bu mel ni Sénégal, dañ ban nen imported, duñ ko fa dugal. Nen yuñ fa dugal mooy nen yi nga xam ne si doomi réew mi ñoo ko liggéey, ñoo amee ganaar yi ñuy nen foofu. Tey ñun every day suñ bitig bi dañ dee mën a am 40 crates nen yi nga xam ne ay local egg la. Am nañ brown color, am nañ white color. Su passé loolu tam, am nañ garab yi nga xam ne yarkat yi dañ ko dee soxla, duñ mën a tàggoo ak moom. Muy tey soo seetee bii nii nga gis ni calcium la. Waaw, calcium bi nga xam ne la dina mën a dimbale jur gi si lu bëree bëri. Bii tam nga gis nii calcium la, moom tam ba léegi am na côté yu bëri yi nga xam ne jur gi mun na ko faa jàppale. Bii tamit calcium ak Caldeforce la. Lii yëpp dafa doon li nga xam ne ona gétt gu nekk war na koo am. Mooy yii ngay gis nii tey, yii ngay gis nii ay peri saan la, per yi nga xam ne la jur gi saan daf dee sonal jur gi bu baax a baax. Mooy per bi ngay gis bu green bi, carton yaa nekk nii. Waaye nag bii xar bu biir warut koo naan, xar bi nga xam ne ëmbut moo ko war a naan, ak xar bu góor moom moo ko war a naan, ngir na ñax bi ak ngooñ bi daf dee ànd ak saan. Moom moo tax jamono mu nekk jur bi dafa war di am garabi saan. Bii ngay gis nii moom mooy peri saan yi nga xam ne pour xar yi nga xam ne gaay den biir yu jigéen yi. Moom tam am nañ peri saan bi nga xam ne pour xar yu biir yi la moo nekk. Bii ngay gis nii moom tamit garabi saan la, waaye dafa ñëw in a form of liquid comme ndox. Waaw, dafa xala mel ni comme yoghurt, comme soow. Moom tamit xar, nag ak béy yëpp mun nañ koo use. Bii tamit am nañ ko fi. Wax dëgg Yàlla, yii yëpp dafa doon yi nga xam ne yarkat bi warta tàggoo ak moom. Bii multivitamine la. Soo déggee multivitamine mooy dafa dimbale jur gi si wàllu lekka. Su jur gi tayalee nga xam ne sawarut, daf koo mën a dimbale ak anti stress. Léegi-léegi jur gi am naxar, lii yëpp garab yi nga xam ne su ko naanee dina ko mën a jàppale bu baax a baax. Moom tamit wax dëgg Yàlla am nañ ko fi. Yii ona garab yi ma leen a wan nii dafa doon garab yi nga xam ne gétt gu nekk ko war a am. Bii ngay gis nii moom ing la, ing bi nga xam ne su jur gi amee gaañu gaañu moom daf si baax lool. Su ko defee nga pompe ko si balaa gaañu bi di ëpp na loxo. Moo tax yii dafa doon yi nga xam ne yow yarkat bi da nga ko am, soxla woo sax di xaar docteur. Su ko defee ne am na fooy tollu nag si nga soog oo docteur bi mu ñëw seet sa ay jur. Léegi yii am nañ ko fi moom tamit. Ñaar yi nga gis ni moom ay chemical la. Bii léegi-léegi xar bi am ay teeñ, teeñ yi nga xam ne daf dee sonal xar bi, moom da nga koo jël nga boole ko ak ndox. Su ko defee nga dilute ko. Su ko defee soo sangee xar bi ba mu set, nga jël final ndox bi nga tur ko ko. Mooy bii. Bii moom jarul nga sang xar bi, da nga koo commencé si diggante ñaari béjjén fu ñu saxee rek. Su ko defee nga sotti ko, su ko defee mu wër si gannaawi xar gi ba si génni xar gi. Moom tam daf koo dimbale, lu bii di faj rek la moo faj. Waaw, su ko defee yëpp am nañ ko fi. Am nañ fi xeer yi nga xam ne soo seetee xeer yi mineral stone lañ ko di ooyee. Mineral stone soo ko déggee, jur gi bor bu set dafa war a am lu mu war a lekk si xorom li nga xam ne war na koo mos. Te léegi dañ bañ nga jox ko lu ëpp wala nga jox ko lu manqué. Moo tax lii nga gis na docteur yi ñu liggéey ko ak ñeena si yenn compagnie yi nga xam ne dañ si mbiri bu ñëw Spain, moom lañ liggéey xeer yi. Xeer bi léegi da nga ko dee aj rek, ñoom moom jur gi lu mu soxla rek mooy ñëw moom maaral ko boppam ona ba doyal si. Yii yëpp dafa doon li nga xam ne yarkat bi daf ko soxla. Loolu moo tax association bi def effort, def ona nga ndimbal bu bëree bëri pour mun a gis ne yii nga xam ne ñun yarkat yi dañ ko soxla suñu gétta, su ko defee mu asi ko, nga xam ne ku ñëw nga mun koo am. Te wax dëgg Yàlla ñu ngi koo jaayee si price yu fair, price yi nga xam ne soo demee si dëkk bi, si marché bi, ñoom lu ñu koo jaayee moo gën a seer. Kon yëpp effort bi nga xam ne la association baa ngi koo def.
Ok, gis nañ ne kon shop bi dafa mel ni association baa ko taxawal fu mu ne nii. Léegi gis nañ ne, Aliou, garabi saan yi bëri na fi. Garabi saan yi, mun nga ñu ko expliquer naka lañ ñu tëree garabi saan yi?
Waaw, léegi soo seetee bu green bi ak tam bu nekk si bitéel bi nii, ñoom ñaar benn leen. Lu bii di def moom la bii di def, waaye bii dañ ko liggéey si format yi tablette muy per, bii ñu liggéey ko si format yi liquide muy comme ndox moo nekk nii. Waaye bii nag moom advice bi moo nekk ne xar bi nga xam ne du xar bu biir moom moo ko war a jël, war a xar bu góor ñoom ñoo war a jël lii. Waaye nag da ngaa xool ne dafa am yoon te il faut nga nekk di toppa mbir mi according to xar bi nga xam ne dafa am 35 kilo Moom mun naa jël benn per. Su fekkee ne xar bi dafa dem ba def on a twice of 35 kilo, mu nekk 70 kilo upwards, xar boobu war naa mën a jël ñaari per. Su dee xar bi nga xam ne dafa nekk less than 35 kilo wala baby, moom da nga wax ne half per la moo jël, mooy bii. Léegi nag pot bi nga gis ni moom tam per ñoo fa nekk, ay per yu weex, waaye moom pour xar yi nga xam ne wala béy yi nga xam ne wala nag yi nga xam ne dañ biir, ñoom ñoo ko use. Waaw, ñoom ñoo ko use. Comme naka laa la ko waxee woon si gannaaw rek, mel na la jur gi seen lekk bi, muy ngooñ bi, muy ñax mi, daf day am saan. Moo tax jamono bu nekk dañ la day wax ne waroo tàggoo ak garabi saan bi. At least lu mu bon bon war nga koo start every 15 days nga jox leen ko. Suñ ko jëlee 15 days, ñu jëlaat ko beneen 15 days. Mun nga every month nga continuer di leen koo jox, weer bu nekk nga continuer di leen koo jox. Su boobaa Yàlla mun na laa dimbale. Waxu ne saan du am seen biir de, waaye saan du leen géttan yenn façon géttan yu ëpp yi, waaw.
Léegi gis nañ, Aliou, ripaas bi, am na ñi nga xam ne dañ dee xooj ripaas, am na ñi nga xam ne duñ dee xooj ripaas. Lan mooy di différence ñi xooj bi ak ñaaka xooj tamit? Bugga nañ ko xam.
Waaw, léegi man nag boobu man suma wàllu xam-xam, comme on a gëstu bi nga xam ne xam naa ko si bi ko def naa ñaar yëpp, nekk naa di xooj ripaas, nekk naa di ñàkk a xooj ripaas, waaye ñàkk a xooj bi moo gën man si li nga xam ne on a jàng naa ko. Soo seetee xar bi nga xam ne dañ dee xooj on a ripaas di ko jox, soo ko reyee lu bëree bëri si moom, luy ëpp si moom dafa nekk graisse. Ba pare ñaareel ba, xar bi nga xam ne dañ ko dee xoojal muy lekka, soo seetee ñaareel bés bu sa loxo xale on a demee boor rek, sa poos xala oyof tuuti, da nga xam ne xar bi su toogee ay fan lekkut, da nga xam ne xar boobu day gaaw a rës. Waaye xar bi nga xam ne dafay lekka on a ripaas buñ xoojut, lu bëree bëri moo dee gën a am yaram bu gën a rafet. Te su xasee ba suur ba jël forme ba nga xam ne jàpp na benn forme bu dëgër, xar boobu mën ngaa toog one week bi nga xam ne yow xëy na sa xaalis yi on a ripaas dafa jeex. Su ko defee yaa ngi ko jox yeneen façon lekka, ngooñ kese du feeñ ci xar bi. Te tamit xar bi nga xam ne dafa lekka li nga xam ne xoojuñ ko, moo dee dimbale xar bi muy mun a naan ndox. Te da nga ne ndox nu mu baaxee si doomu aadama la baaxee si jur. Waaw, moo tax man foofu man suma advice damaa wax nit ñi ñu demal si lekka bi nga xam ne xoojuñ ko moo gën, man si li nga xam ne jot naa ko dunda ba am si lu leer daal.
Tey moom lii lañ leen amaloon tey si biir seen émission yi, Gambia Animal Lovers. Aliou, yow léegi lan mooy sa mujjanteeli kaddu? Lan nga am pour wax sa mbokki éleveurs yi?
Waaw, su ma mujjanteeli kaddu, naa njëkk a gërëm waa Badru TV si seen effort bi nga xam ne yéen a ngi koo def, bi ko yéen tamit yéen a ngi jàpp lu am solo. Tey media bi dañ am rôle bu mag si any development bi nga xam ne mi ngi dem si dëkk. Te wax dëgg Yàlla yéen a see taxaw, kon loolu il faut ma sant leen, ma gërëm leen. Leneen lu si passé mooy lu may wax suma mbokki yarkat yi moo nekk nañ gën a gëm suñ boppa te ñu benn yàkkamte. Àdduna ñun africain bi lu ñu dee sonal mooy yàkkamte. Mbir mu nekk da nga ko defal long term plan, mooy da ngaa àpp sa bopp diir bu sori. Waaye soo ne tey tey nga commencé, tey tey nga am xaalis, tey tey nga fecc soxla, du mos a sotti. Su ko defee loolu lay wax nit ñi, nañ teylu, nañ dal, nañ amal suñ boppa long term plan. Ba pare ngay jegeñ ku la ëpp xam-xam, ngay fexe di koo jegeñ, di mën a rootee si moom lu bëree bëri. Su ko defee ñu gën a yaatal liggéey bi, maanaam buñ ko tëj. Yàlla suñ borom dafa ne képp ku yaatal ma ibil la, képp ku tëj ma tëj sa mbir. Kon nañ fexe rek ñu gën a ibi mbir mi, ñu gën koo yaatal, gën a fexe góorgóorlu, gën a fexe yéene wante jàmm suñ biir, di mën a jàppalante, di mën a dimbalante. Loolu daal ci la lu bëree bëri mën a amee. Waaw, lii daal mun naa wax ne mooy suma kàddu bi nga xam ne mooy kàddu bu mujjee daal.
Léegi Aliou, yow ku la bëggoon a jot, si yan nomba la moo jaar ba mun laa jot, su ko defee su nekkee ne soxla na ndimbal wala advice ak yooyu noonu?
Waaw, man ku ma bëgg a jot, maa ngi dëkk fii si New Jeshwang. Ku xam Ajib Bank, Islamic Bank, jot si gannaaw Ajib Bank bi rek, soo fa taxawee, soo ma koolee, moo suma kër benn la. Suma Africell bi mun ngeen ma see call, ku ma si soxla, 78 21 613, 78 21 613. Ku ma soxla si suma Qcell line bi tamit mun nga maa contact 37 21 613, 37 21 613. Lii daal mooy li nga xam ne ku jël ñaari nomba yi, soo ma contacté mun nga ma see jot, incha Allah. Te comme nu ma ko waxee, suñ ay bunta mi ngi ibbeeku si côté bu nekk rek. Koo xam ne da nga bëgg a ñëw si wàllu xam-xam, lépp lu ñu xam pare neen pour share ko ak yow. Koo xam ne da nga bëgg a ñëw pour jokku suñ biir, ànd ak ñun liggéey, pare neen pour ibil la bunta yi. Koo xam ne tam da nga bëgg a ñëw pour nga dugal sa loxo si liggéey bi, dooleel ñu, boobu tam suñu ay bunta ngi ibbeeku ngir mbir yi moom. Sant Yàlla, lu nekk si bopp bi bëgg nañ koo génnee ba gis ne ay junne junne doomu aadama si biir réew mi war nañ see mën a am on a bénéfice bu bëree bëri, waaw.
Mbokk yi, lii lañ leen amaloon tey fii si Jeshwang, di doon dalal suñu mag, suñu xarit, muy Alieu Lowe, mi nga xam ne moo nekk president of the Samaji Association, mi nga xam ne moo nekk fii si Jeshwang. Always subscribe.